Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag ñu ngi ci 94 Walf Sénégal. Ñu fas yéene am benn gan bu ñuy dalal ci màggal gi, mu ngi tudd Moussa. War nañoo am ak séq ak moom ay waxtaan yu yaatu ci màggal gi. Ñu bàyyi leen rek mu présenté wu.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku àdduna, asalaamaaleykum mbokku Touba. Vraiment, bu ñu nee Touba, xel yëpp day dem si màggalu seen Bàmba gi, ndax wax dëgg Yàlla, pendant des années man de maa ngi ñëw teew fii si màggal gi. Man su ma juumul 20 ans, 25 ans vraiment. Mais màggal gi, li ma gis tey, màggalu tey jii, man yéem na ma, wallahi azim. Ndax bu ñu nee màggal, xel yëpp dem si diine. Bu ñu nee màggal, xel yëpp dem si kaamil alxuraan. Bu ñu nee màggal, xel yëpp dem si xasida sëñ Bàmba gi. Kon vraiment maa ngi nii sama dal Médiana Mbaare. Vraiment fii de, li ma fi gis, wax dëgg Yàlla, jéggi na dayoo. Ndax tey màggal gi, wax dëgg Yàlla, li ma doon gis si màggal sax, gëj naa faa gis si màggal. Parce que su ma ñëwee màggal si, gis yoon bi, gis ni nit ñi mel, gis Touba fii, ñëw sama dal fii, gis ñëpp ñëw, gëj a gis, ñëw ñëpp toog di waxtaan, ñëw toog yëkkati xasida seen Bamba gi, yaa ngi dégg. Kon vraiment man sama xol tooy na vraiment tey, sama xol, yaa ngi dégg, delluwaat na, wax dëgg Yàlla, si sëñ Bamba dëgg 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 dëgg. Ndax yaakaar naa ni ak taalibe dong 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 moom war a wut. Kon nag vraiment sant naa, gërëm naa, wax dëgg Yàlla. Aada ba nga laaj ma leneen.
Macha Allah, waxtaan bi rafet na. Sunu gan gi nag moo nekk noonu, mooy Moussa, da doon def présentation. Ñu fas yéene séq ak moom ay laaj ci jotaay wi, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Moussa, nan nga gisee màggal gi tey ak préparation màggal gi, noo ko gisee, ak tamit li nga xamante ne si bii moom ngeen di def ci màggal gi, yéen lan mooy seen motivation ba nga xamante ne si bii màggal gi da ngeen ciy def li ngeen mën ak li ngeen mën?
Waaw Adas, loolu boo ma ko laajee dama siy sawar a tontu quoi, parce que li ñu naan tànku sëñ Bamba, sëñ Bamba amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Loolu dama koy doog man, dama koy firndeel tey jii, parce que boo xoolee chaque année damay def ba def li ma mënul. Su déwén jotee, lu mu dëgër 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 dëgër, même bu mu matee 10 secondes wala bu mat sax benn journée, Yàlla dina ci ñëw, yaa ngi dégg. Kon loolu man dama koy firndeel bu baax a baax a baax a baax. Màggal gi moo ci raw bii nii bañ ñëwee màggal des na 5 jours. Pourtant xool dama def xoolal ba xalaat ni man fan laa jëlee xéewal, mais sëñ Bamba bett na maa xéewal goo xamante man sax mënu maa comprendre vraiment. Tamit aussi tamit di jaajëfal suñu gars yoo xamante ni suñu association boo xamante ni ñun ñëpp si association lañ yor. Gars yi ne à travers moom si monde bi fépp, ñii Europe, ñii Asie, yaa ngi dégg, ñii Canada, ñii fépp, Afrique fépp. Bu màggal jotee, ku nekk dañoo am benn groupe boo xamante ni ñëpp day def seen sas, xam nga, ku ne génnee sa li nga am ak li nga amul, jaayante ndax bisu sëñ Bamba gi, yaa ngi dégg. Kon vraiment di jaajëfalaat ñëpp, di jaajëfalaat ñëpp, di jaajëfalaat ñëpp. Xam ne daal instant bii nii ñoo ngi ci màggal gi, commencé gul, dañuy doog a door nag. Buñ paree ñu ngi def suñuy ndékki, suñ paree def suñuy añ, pare def suñuy reer, après jox xasida gi jolli, ñu jaamoot Yàlla. Ba nga laaj ma leneen.
Macha Allah Moussa, waxtaan bi am na solo. Te it ku wax màggal wax alxuraan, te it ku wax màggal wax xasida, ku wax màggal wax bernde. Ñu ngi rafetlu dégg jotaay bi, ñu ngi rafetlu sa wax. Mais noo gisee yoon bi, chauffeur yi nga xamante ne si bi dañuy war a dawal, dañuy nelaw, dañuy def du n'importe quoi ci yoon bi, loo mën a am loo xamante ne si bi mën nga ñu ko wax ci loolu?
Vraiment vraiment, màggal gi moom, boo bëggee dégg dëgg, non, ren moom sensibiliser nañ gars yi parce que boo.